Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka ya muaynu wa bika nastain. Wa nusalli wa nusallimu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin, sayidina wa maulana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Laqin lisaani waxlulan minhu al uqad wa jaalahu zakiran wa shakiran abad. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen ànd ak ñun seen chaîne bi di Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen ndokkeel itam ci weeru tedd wi ñu nekk, di weeru shahru rabiil awwal, weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek la Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu waxoon ne: "Rahabtu taaziman bi shahril muntaxa." Muy wane rek ne moom sëriñ bi radiallahu anhu ku fonkoon rabiul awwal la woon. Tax nag seen chaîne bii di Rafah TV, ginnaaw ba ñu ñaanalee Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, di ko ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñëpp ak jullit ñëpp, di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd wi. Seen chaîne bii di Rafah TV baaxoo di leen dégtal, di leen wan itam ay jotaay yu am solo, di ay plateau yooyu dañ koy waajalee bisub gàmmu gi te mat ko lool. Boobu ba léegi nag ñi ngi def ay plateau, waaye tey nag suñu plateau bi doon bu spécial boo xamante ni benn la ci plateau yi bu ràññee ko lool, ndax invité bi mooy ku doon ku spécial. Kooku nag du ku ñu war a sax xamle ci dëkk bi, rawatina ci réew mi, ndax taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxaw na ko, rawatina ci njàngum xasida. Kenn mënut a tudd njàngum xasida te tuddaale wu ko, ndax taxawaay bu rafet, bu am solo, bu matale, boo xamante ni wax dëgg Yàlla parcours la bu rafet moom la ci def, muy Sëriñ Xaadim Gueye Xasaayit. Sëriñ Xaadim, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax a baax, di la ndokkeel ci weer wi ñu nekk, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay siyaara, di siyaare mbooleem bokki taalibe yi nga àndal, di jaar ci yow di nuyu waale mboolem mbokki taalibe yëpp ak murid yi fuñ mën a nekk ak julli ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom gën ko fee yàggal te wéral ko, Yàlla sàmm ko te aar ko ba yéene yi mu am ci Sëñ Tuuba, Yàlla na ko yeggalee ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Maa ngi jaar ci yow di nuyu sama soppe boobu, sama sëriñ bi, sëñ Ahmadou Rafahi. Maa ngi lay wax léegi ne la tur chaîne bi moom, li ma ci gën a neex mooy tur wi ki ñu ko tuddee. Waaw, ñu ngi jaar ci yow di yóbbante nuyoo ak siyaare ci moom. Siyaar bokk yëpp.
Incha Allah. Jërëjëf sëriñ Xaadim Gueye ci nuyoo bu rafet bu matale bi nga xam ne def nga ko, di jaarewaat rek say kàddu yu bopp, di la ziar, waaye di ziar itam sëñ Ahmadou Rafaay ak mboolem njabootuk Cheikh Ahmadou Fadal, sama bunt ci kër sëñ Fallou, Cheikh Abdoul Fatah Mbacke Fadilu, ñu ngi koy ziare, di ko ziare ci gàmmu gi bu baax, di ziare mboolem jullit ñëpp. Tey nag suñu jotaayu tey bi dana xaw a wuute ak yi weesu woon, ndax ku dalal ku mel ni sëriñ Xaadim, xëy na am na ñooñ dañuy xaar ci moom am njàng, waaye tey dañu bëgg a seq ak moom aw waxtaan ngir gën a dollee koo xam kan mooy sëriñ Xaadim Gueye. Suñu laaj bu njëkk mooy, sëñ Xaadim, xam naa dana xaw a jafe xamle sa bopp yaay kan. Suñ doon laaj rek kan mooy sëñ Xaadim Gueye, waaye itam lan moo ko poussé ci mu doon ab jàngkatu xasiida, parcours boobu itam bëggoon nañu ko gën ñu cee leeral ba ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu à travers Rafah TV ñu gën a gindeeku ci bu baax ci kan mooy sëñ Xaadim Gueye.
Ok, jërëjëf. Xaadim Gueye nag moom ab taalibe la, ab jullit la, ab taalibe. Ma juddoo ci askan woo xam ni askanu mbaabu lañ koy wax. Askanu mbaabu nag, Cheikh Adama Gueye fa la bokk ak Cheikh Babou Gueye ak seeni njaboot. Foofu lañ cosaanoo. Cheikh Adama it mooy sama maam. Sama waajur sëñ Ahmadou Gueye la tudd. Moo nekk sa ginnaaw noonu. Sama waajuru jigéen soxna Ndey Jóob. Sama waajur yi tuddee ma sëñ Touba. Yóbbu ma ci sama waajur wu ñuy wax sëñ Moustapha Gueye Njaareem, ci daara sëñ Mor Mbaye Cissé. Fa laa jàngee alxuraan, maak samay mag ak samay rakk. Bi ma fa nekkee nag, daanaka rek ca laa tàmbali woon lii, ndax daara ju nekk day am kuréel. Kuréelu sëñ Malick Dieng, kuréelu sëñ Moustapha Gueye daara, kuréelu ko sëñ Mor Mbaye Cissé, kuréelu ko sëñ Mat Dem. Daara yi fa nekk yëpp rek, daara ju ci ne amoon na kuréel boo xam ne bu guddi àjjuma jotee dañuy dundal xaside yi. Ci biir daara ji nag dafa am kuréel bu mag ak bu ndaw. Maanaam ñi ñu magoon, ñu ndaw ñi. Kuréel boobu man maa daan jiite njàngum mawlud mi. Boobu mawlud rek la ñuy def. Bu ñuy mawlud ni waa Sëñ Saliou yi def lañ daan def, dañuy taxaw boot suñuy loxo di Di jàng booba ci kuréel bu ndaw bi ci laa bokkoon. Ca laa tàmmoon nag njàng mi, tàmm ko rek. Xam nga loolu moom daanaka passion lay doon. Ci laa ko tàmmee rek, nga xam ni daanaka sama jukki alxuraan sax moo koy jàng. Bu ma melee ni ku koy rajo sax lay gën a gaaw a mokkal ci bu ma ko dee jàng ni doo ngay jàngee rek. Waaw, bu ma ko dee jàng mel ni ku koy rajas lay gën a gaaw a mokkal. Mujj ma yóbbee ko ñu bare bari nga xam ni noonu lañ daan jànge.
Boobu ci yan at lay tolloog bu ñu ko doon natt?
Yàgg na parce que diggante ay 82, 3 ba 4. Waaw, 85 daal. Ca cat la lañ ñibbisi fii Touba. Bi ñëwee taxul sax sama alxuraan yeggee njaarim. Fii laa ko yeggalee ci daara Baye Sahid Fall fii ci kër Sëñ Souhaïbou. Ci ko ñu kër Sëñ Souhaïbou bi amoon na fi sunu waajur wu ñuy wax Baye Sahid Fall. Fa laa yeggalee sama alxuraan. Mujjoon naa sax yor daara ji dafa jàngale.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye teewul nag, maanaam bëgg gi njàng mi moom.
Waaw, mi ngi ci yow.
Teewul nag ma rek ma di ko topp.
Est-ce que
Ba sama waajur itam bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo bëggoon Baye Cheikh Lo Ballago lool. Baat bu neex la yoroon sama waajur, defu ko woon nag maanaa kii di ko di jàngi daal. Waaye bu toogee nii rek ci piliyaanam nii di rim, da ngay xam ni kii moom bu jàngoon di ab jàngkat. Waaw, xam naa nag loolu moom wàll si na ci. Daana ma jàngloo itam. Daana ma wax ni marax nii, mu ne ma demal taxaw fee jàng. Ma taxaw di jàng mawaahibu, surtout moom la ma daan jàng loolu bari. Daa mujjoon sax jigéen ñi mu wutal leen seen kuréelu bopp, wutal góor ñi seen kuréelu bopp, sama waajur.
Macha Allah.
Ñuy jàng ci di ko yëkkati daal gannaaw marax.
Macha Allah.
Waaw.
Xëy na kon loolu bokk na ci li la gën a poussé nga.
Waaw, loolu moo ma gën a poussé nag. Ndax maa ngi fàttaliku at moo xam ni dafa toog nii ci lalu campagne bi. Ma taxaw ci ginnaawam di jàng mawaahibu. Mu ñëwee ba ci lahum tidaahi bax da najaahi, maanaam baatu bax da najaahi ma tële ko, mënu ma koo wax, sama làmmiñ damm. Saa bu ma ko bëggee wax rek mu të, mu gàgganti ma. Léegi nag loolu tax na fi ne fu may jàngee mooy bu lu jamono xat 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 moo koy jàng, bu ma agsee ci bay doo fàttaliku ko moom.
Ndeysaan.
Waaw, fokk rek sama xel dem ci waaw.
Ndeysaan.
Waaye nag dëgg dëgg moom njàng mi booba mawlu rek lañ daan def. Waaye bi ma ci sóoboo nag, sëñ Ndongo Caam laa jëkk roy.
Macha Allah.
Sëñ Ndongo Caam mel moom laa jëkk roy ci bande bu mu jàngoon 84 fii ci jumaa ji. Moom laa jëkk roy ci ab jàngkat daal. Di jànge ni muy jànge. Bi ma sóoboo nag ci njàngum ñu di ma aw, ma tàmbalee roy Baay Ablaye Ñang.
Macha Allah.
Waaw, ba ci sëñ Ablaye Seck nag laa mujjee. Moom laa mujjee roy ci ab jàngkat. Waaw, loolu nag tax na ma maanaam yóbbee na ma ma am expérience su njàng mu wuute yu bari. Waaw, ma am ci expérience Waaw.
njàng mi. Est-ce que
Loolu mooy ndorteel liggéey bi daal. Waaw.
Ku dégg sëñ Xaadim Gueye, sa xel dafay dem ci Daaru Xuddoos. Loolu moom ñëpp la. Lan ban relation la sëñ Xaadim Gueye, ndax fi mu fi la dëkk tax loolu, wala dafa amaat leneen lu làqu ci ginnaaw sëñ Xaadim Gueye ak Daaru Xuddoos?
Ah, ñun nag Daaru Xuddoos mooy ñooy suñu sëriñ nag. Waaw, ñun moom gannaaw sëñ bi, sëñ Malick sama waajur bokkoon na ci ñi gënoon a jege Cheikh Moustapha. Sëñ Malick sunu maam.
Waaw.
Bokkoon na ci ñi gënoon a jege Cheikh Moustapha.
Est-ce que
Daana ko nodduloo fii ci jàkke yi Daaru Xuddoos ji. Noddal na ko fi juróom-ñaari at.
Ndeysaan.
Booba jumaa ji taxawagul. Jàkke Daaru Xuddoos rek nodduloo na ko fi juróom-ñaari at. Te booba sëñ baa ngi fi.
Macha Allah.
Ndax Cheikh Moustapha 45 la dem. Sama maam jooju dem 47, rawante wu ñaari at rek lañ rawante. Te noddal na ko ci jàkk ji juróom-ñaari at. Booba sëñ baa ngi njaareem.
Ndeysaan.
Te sëñ bee ko boole woon ak Cheikh Moustapha ngir mu ànd ak moom ci liggéey bi. Kooku bi topp topp googu nag nga xam ne daanaka kër gu nekk fa nga xës yeeslu rek, wëllëre woowa ngay topp.
Macha Allah.
Loolu moo tax ñun ñëpp Daaru Xuddoos lañ féete. Kër gi yëpp moom amuñu keneen ku ñu rax, ñun ñëpp Daaru Xuddoos lañ féete.
Daaru Xuddoos ngeen. Waaye nag nga gën a siiwee nag ak sa digganteeg sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Waaw, moom dañ ma ko jox. Moom sama waajur moo ma jébbaloon sëñ bi. Maa ngi ñi ma bokkal ñëpp.
Est-ce que
Waaye nag xaside yi taxoon na nag ma gën a ràññeeku ci njaboot gi, ndax sama waajur wi bokk ak sama waajur ndey ak baay dafa am bis mu laaj ma benn laaj ne ma: "Ndax yow sëñ bi xam na la?"
Moom sëñ Mbàkke?
Sama waajur moo ma ko laaj.
Ndax sëñ Mbàkke xam na la?
Waaw, sama waajur wi fi nekkoon. Sama baay moom 86 la nelaw. 87, astaghfirullah, 87 la nelaw. Sama waajur wi fi nekkoon nag mas maa laaj ndax sëñ Mbàkke xam na la. May kanafal. Mu ne ma: "Xaside yi nga nekk de war naa tax sëñ bi ràññee la. Xanaa boo fa demee da nga dul jàng?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Boo fa dematee del jàng xaside yi.
Wallaay.
Dina gaaw lool ci mu xam la." Ma fa demee nag, ma yëkkati di yëkkati ba am bis mu yónni ku ñuy wax Baye Bachir Mbodj. Ñu ko seetal ma kiy jàng comme doon. Mu ñëw ne ko: "Man la." Mu ne ko: "Bu noppee ne ko na ma wuy si." Ma ñëw nuyu ko nag, kuy sa waajur? Ma wax ko ko, mu ne: "Ayow koy ci kër gi nga dëkk."
Wallaay.
Dee fi ñëw. Di fi ñëw saa bu ma déggee ni mi ngi fi, ma di fa dem di fa di ko jàngal xaside yi. Ku bëggoon sikkar la it moom sëñ Mbàkke. Ma jànge ba noppi ma di ko sikkaral. Loolu taxoon na nag mujj waxuma la xam, waaye demoon na ba boole ma ci njaboot gi.
Ndeysaan.
Buy génn sax daf may yóbbaale.
Macha Allah.
Waaw, ba 92 la njëkk a ànd ak man dem France. Yóbbu ma ci mbooloo mu bari moo xam ni sëñ Cheikh Mbacke lañ doon defal bis booba. Ca Paris. Mu yóbbu ma ngir ma jàng ji bis boobu. Boobu gën naa fee nekk xale boobu. 22 at rek laa am. Yóbbu ma fa ngir ma dem taxawu ji bis boobu. Ak ba nii mu ñibbee àjjana, teqali ko wuñ fi. Loolu nag gën naa tax ñu bari xam ma ci wetam. Ñu bari ràññee ma ni Xaadim Gueye moom dongob Daaru Xudoos la.
Macha Allah, loolu lu am solo la.
Ma di ko sant nag bu baax. Ndax tey fu ma àgg ci xaside yi rek, moo ma dimbalil boppam ba ma yegg fa, ngir daf maa wane. Daf maa wane, wane ma munta weesu gone gu am 22 at nga jàpp ci loxoom yóbbu ko France.
Ndeysaan.
Àdduna bépp yëg ni ak moom nam toloon, yëg ni ànd na ak yow ci aw yoon ngir nga jàng ji.
Wallaahi.
Loolu wane la munta weesu lool.
Wallaahi, wallaahi.
Nga dellu si bis bu fi am ci kër gi wala mu am ci yoon wi, su ko yëgee day wax ni: "Wax leen Xaadim mu dem jàng ji ko."
Ndeysaan.
Loolu wane la mun ko weesu. Mbooloo mu lu mbooloo daje lu mu rëy rëy, fokk rek mu ni na Xaadim jàng. Loolu nag demoon na ba kenn nattableetul nag sama nekk ci moom ak nekk ci wetam. Waaw, mu di ma digal it li muy digal njabootam, di ma tere li muy tere ak njabootam, di ma teg ci yoon woo xam ni su ma ko wàccul, fa mu bëgg ma yegg fa danaa fa yegg, te fu baax rek la bëgg ma yegg fa. Kooku nag munu ma koo fay ci sama dund àdduna ak àlaxira, ndax teg na ma ci yoon woo xam ni falaa teg rek, wàccu ma ko.
Macha Allah.
Maa ngi koy sant ci loolu bu baax a baax. Fu ma toll it maa ngi koy ñaanal, di sàkku itam ñëpp di ma ko ñaanal.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, ngir ni ma taxawoo. Waajur rek moo am xolub taxawoo noonu ak njabootam.
Macha Allah.
Mu doon ñaar yëpp ci man. Ndax doon sama sëriñ ba noppi di sama waajur. Ndax moom waxal na ma làmmiñam ci làmmiñam ni ma: "Yow maa la jur." Loolu nag lu for la.
Loolu de du lu ndaw nag.
Waaw, te xam naa ni sëñ bi moom du waxantu te du ñëpp la koy wax.
Wallaahi.
Waaye xaside yi dong nga taxoon nag mu doomoo ma.
Te itam loola mu wax da koo jëfe.
Waaw, da koo jëfe, waaw. Waaw, da koo jëfe.
Ndeysaan.
Waaw, ndax boobu bi may yóbbu ñu bare ngi fi ci yoon wi wala ci kër gi, ñu ma mag fuuf di yëkkati xaside yi. Waaye man la yóbbu nag. Waaw. Ki ngay wéetal ci barab di ko wax defel nii, defel nii, bul def lii, kooko na ngay def sa njaboot rek nga ko def. Su ma déggee it ci lu ma wóor te nekk wala dara loo xam ne tey ji bu ma ci nekkee ñu xebet ko, mu ni ma: "Lii bu ma la ci déggati." Waaw, loolu nag liñ naan may nit jën jàngal ko ni ñuy nappee moom.
Nappee da ko.
Waaw, foofu la jaar ak man.
Dafay mel ni ku mënoon a noppi, saxoo ak noppi. Waaye nag di koo xamante ni itam ku bëri woon xëyba la woon.
Ah kay, ndax saa bu wax farata jotee moom ca waxtoom dana ko fa wax. Waaw, bu wax ak yow jotee du ko xaare tey moom. Da lay daal di woo fi saa sa wax ak yow. La mu war a wax ak yow kàddu yu dëgër nag, nga xam ne lii moom ki la ko war a wax moom moo la ko wax.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la daan doxee. Xëy na nag boo génnee ci mbooloo moom, doo gis mu wax, doo gis sax mu nekk ci dara.
Dafa mel nag jël nga ko ci ay jikko ci wàllu googu, sëñ Xaadim, ci noppi gi, ci maanaam mel ne ku fi nekkul te fekk ne yaa ngi fi.
Waaw, Xam naa yar bi la rek. Xam nga sëñ ñoom daawul laaj kenn ku la jur ku la yar rek. Te moom yar bi mu def ci noonu day génne lépp lu dul farata rek nga bañ cee nekk. Waaw, lépp loo xam ne rek am na ay benn mbóorante rek, nga jéem a sori lool daal. Loolu nag ñu ngi ko ci sant bu baax ndax lépp moom la. Waaw, lépp moom la rek.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen Serigne Khadim Gueye, waxtaan wu am solo wi nga xam ne ñu ngi koy seq ak moom, di koo xamante ni bu ngeen déggee fi mu jaar, parcours la boo xam ne bu am solo la. Mënees naa wax ne bu dee ngërëmal waajur, mënees naa wax ne am na ko, ndax ku lay jàngal sa waajur xasaayit, mu lay gàggante di la teg ci yoon ba teg la ci aw yoon ba nga gimmi xàmmee ràññee, wan la itam ki nga war a ànd ak, nga ñëw ànd ak moom muy sab sëriñ, teg ci moom itam mu fonk la, bëgg la ba def la nu raw ni la sa waajur defoon, wane la. Xëy na ñiy wax sax naan sëñ Xaadim Gueye, sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ko taal ci waxin, moo ko ñaanal, lu wér la. Nu mu mel rek moom la.
Lu wér la kay.
Waaw, lu wér la, loolu firndeel nga ko. Sëñ Xaadim Gueye dafay mel ne boo ko doon misaal da nga naan maître d'application la, muy koo xam ne dafay wane aw yoon ci am njàng. Ba tax na génération yu bëree bëri ci ndaw yi jaar nañ fi. Mën nañ ci tudd ku mel ni ñoom sëñ Bàcc Gueye, ku ci jaarul itam sëñ Cheikhouna Mbaj, sëñ Xaadim Kebe, ku ci jaarul itam ñàkkul ne bis mën naa ñëw mu roy sam njàng wala mu am nu mu defee noo xam ne ci yow la ko gisee. Ndax loola dafay ab secret bu munta ñàkk wax boo xamante ni sëñ Xaadim daf koo làmboo, muy secret wala may ko suñu borom, wala dafa doonoon sëñ Xaadim li ñuy wax hamzatu wasli, ku muntoon a ñàkk ci jamono nga jaar ci daaray sëñ Xaadim Gueye ngir nga mën a doon ki nga war a doon?
Waaw, xam nga li ñuy def nii, teel gee def daa tax ñii nga tudd ñëpp fekk ma ëpp leen ay at, teel koo def. Ñoom it gone saa bu jógee rek génération am lay xool, maanaam ki mu tollool rek wala ki mu bëgg visé ko rek lay xool. Te xëy na mag gi ma leen mag te jiitu leen ci xasaayid yi moo sabab bi ma fi nekkee nekk ci loolu, seen cofeel jëm si ci man. Tàmbale ci sëñ Mara Seck, fii la nekkoon ci man. Sëñ Xaadim Kebe fii la nekkoon ci man. Sëñ Bàcc Jóob fii la nekkoon ci man. Sëñ Cheikhouna Mbaj fii la nekkoon ci man.
Macha Allah.
Sëñ Mamor Kayre fii la nekkoon ci man.
Macha Allah.
Ak ñeneen. Góoru jum ma ca Dakar ak Modou Kara Thiam ak Omar Kanté bari nañ daal, tabarakallah.
Ak sama soppe bi, sëriñ Fall.
Sëñ Fall Gueye, waaw, sëriñ moom mi ngi fi moom. Ñoom ñëpp.
Dañuy jàmbaar lool nag.
Waaw, ay jàmbaar dëgg lañ. Waaw, ñoom ñëpp nag nekk fii ci man. Ba ku ci nekk rek dem ba am njàng tegu ci sa kaw, waxtu wu ne yaa ngi jàngi. Di nga dem ba diggante jàng ak aw moom dootul mën a nekk, ngir boo waree jàngi dajeeg moom it mu war a jàngi, wala mu jàngi tey ba ñëw war a dallu, dajeeg nga war a jàngi. Bët du yan waaye xam na lu bopp attan. Ku ci nekk bu demee ba loolu chargé wu ci moom, nga yolomal ko ngir mu mën a wéyale ab liggéeyam. Ndax ku ci nekk ci ñoom, diirub li muy ànd ak yow nag, fi mu teg bëtam rek mooy bëgg a doon ab jàngkat. Loole nag da nga ko koy yombalal, ngir saa bu ko bëggee defe ji rek nga yombalal ko ko. Loolu dina yaatal liggéey bi, dana taxit liggéey bi gën a kawe. Loolu taxoon na sëñ Mara, sëñ Xaadim Kebe, sëñ Bàcc, ñoom ñii ma lim ñëpp, ku ci ne bi nga demee ba am njàng tege ci sa kanam, sëñ Ousmane Diouf, ñoom ñëpp, ku ci ne bu am njàng tege ci sa kaw rek, ngay jàngi tey, jàngi suba, jàng ginnaaw suba, yolomal ko mu nekk ci njàng mi, day gën a yomb ci moom, gën a yomb ci yow. Waxtu wu nekk moom mu bëgg a boole ñaar yëpp. Te it loolaa gën a rafet it, moo gën a baax. Loola taxoon na nag ñoom ñëpp ci man lañ jaar. Sëñ bi it dimbaleel ma boppam, suturaal ma boppam, ba tey ji ku tudd jàngkati xasida yi ci yoon wi boole leen ci. Waaw, loolu moom dimbalul sëñ bi, waaye du njàmbaar, du gën leen a sax xam yoon wi. Waaye nag dañ koo yéenante woon rek. Ñoom liñ fi doon def si ci man, dañ koo yéene woon, man it ma yéene ci ñoom yéene yu kawe. Loolu rek la Yàlla mottali ci ñoom ñëpp.
Sëñ Xaadim Gueye ak i eeram, ay air yoo xamante ni yu kenn mënta imaginer ci Maanaam xereñte. Yenn saa yi mu génn foo xamante ni dañ naan lii nan la ko nit war a manee. Rawatina ci xasida ak asiru, nga jàng ko jàngin woo xamante ni loolu dafa am foo ko royee, wala dangaa toog tëju xalaat ci, jàpp ne lii war naa mën a wéy?
Waaw, xam nga jàng moom, kenn ku la mën a jox explication daaj bi dama ko inspiré woo, maanaam da ngay jàng ba mu yàgg rek mu ñëw. Da ngay daaj nii di daaj ba mu yàgg rek mu ñëw, wala nga toog nii di miime rek di kii ni ba mu yàgg rek dara ñëw. Nga dëppale ko benn baxru ci xasida yi mu ànd ak moom. Benn boo bañee mu rëcc la, nga enregistré ko, wala nga daal di jàng ya nga njëkk a am rek, nga daal di ko fay essayé, mbaa nga woo gaay ngeen bokk ko répété ndongo waxtaane ko. Xasida yu baree bari wala daaj yu baree bari noonu lañ ko jàngee, ngir da ngay jàng ba mu yàgg rek dara ñëw.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax ginnaaw ba ñu jéggaloo ci coupure bi nga xam ne doxoon na fi léegi nii. Di fàttaliwaat rek, tey jii ñu ngi ci seen édition spéciale plateau la woon boo xamante ni dañ koy waajalee mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw fii ci Daaru Xuddoos, waaye nag dalal fi koo xamante ni ku ñëpp xam la, Sëriñ Xaadim Gueye. Tolloon ci waxtaan wi, Sëriñ Xaadim, sa digg ak jànkati xasaayid yi, nga doon koo xamante ni ku laabiir la, ndax ñi nga fi tudd ci ay jànkatu xasida ñoo xamante ni tey jii ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mën ngaa fanaanoo programme ba mu jeex tàkk, te lañ ca bëgg lépp dana mën a sotti. Ñooña jaar ci say loxo, loolu day wane ku yaatu nga, waaye itam nday ji seex nga koo xamante ni ku jaar ci yow itam du ko réccu, dana am résultat yi nga xamante ni moom la doon bëgg a wut, moom la doon wut, dana ko am. Kon loolu itam ak cant la goo xamante ni itam cant la gu rëy gu rafet itam ci sa wàll ak diggante ñoom ñi nga xam ne jaar nañ fi. Waaye itam ñoom itam ñu ñàkk ki ñaan lañ, ndax itam dafa mel ne jaar ci loxol Sëñ Xaadim Gay tiitar la, honneur la yoo xamante ni ñoom ñëpp dañ koy tiitaroo. Te itam wax dëgg Yàlla, muy li wolof yi wax rek, ku la mag ëpp lay sagar. Te Sëñ Xaadim, bu weesoo jiitu gi ci njàngam xasiida gi, Yàlla defal na ko ci itam jagle goo xamante ni moom ñëpp nangu nañ ko. Sëñ Xaadim, ñi ngi woon itam ci air yi. Air yi nan la lay dikkee ci ak xereñte, ci répétition la, wala ci am loo foo koy dégg la, wala ci nan ngay fexe ba maanaam di créer sa xeeti air yooyu nga xamante ni yaa ngi koy génne?
Waaw, ma doon wax léegi rek, xam nga daajiinu xasida yu wuute yi moom ak nim lay dikkee, kéemtaan daal dina ci am, ndax moom inspiration bi ci nu ne la lay dikkee, ci biirum njàng, mbaa ngay jàng ba mu yàgg mu ñëw, wala nga toog di miime dara ba mu yàgg mu ñëw, wala nga yeesalaat daajub kenn ci mag ñi, mu yeesaat peq mel ni yaa koy doog a daaj. Benn bari na ci njàng moo xam ne boo ko jàngee ba noppi, te ci njàngu mag ñi nga ko yeesalee, boo ko laajee ñenn ci ndaw ñi, dañ lay wax ni daajub Sëñ Xaadim Géey la, te fekk yow danga ko royee sax ci mag ñi, ndax xëy na ñoom miinuñu daaj yooyu wala jotuñu ko woon a dégg bu baax, yow yaa ko yeesalaat. Bari na ci njàngum rajas li may jàng, li ci ëpp yeesal daaji mag ñi lay doon. Daaji kii itam, daaji aw yi, bari na ci yoo ci daaj yoo xam ni yenn yi da nga koy royee ci Sëñ Ablaye Seck, yenn yi di sa daaji bopp. Kazalika itam ñi nga xam jaaroon nañ ci man, ñu ci nekk bu ñu tàmbalee, bu ñu dooree njàng, bu ñu tàmbalee rek nga xam ni man la ñuy roy, waaye buñ demee ba ci biir nag dañuy jàng seen njàngum bopp. Waaw, ndax kem ni nit ñi wuutee, seeni dégg-dégg wala seeni inspiration noonu lay wuutee, seeni baat it day wuutee, parce que bëgg nuru nit ki ci baatam dafa metti.
Yombul ni.
Déedéet, dafa metti. Boo ko dee def, concentration yu bëree bëri ngay àndal. Waaye boo bàyyeekoo nag jàng sa njàngum sa baatu bopp ak sa déggu bopp, day dem ba jox la sa njànginu bopp. Loolu mooy waral njàngin yi wuute, waaye tàmbali bi ngay xamee kii fan la jëm, wala kii kan lay roy, wala kii lan mooy départu njàngam. Moom buy tàmbali rek nga di ko xam.
Daal di feeñ.
Waaw, waaye bu doxee tuuti nag day daal di jàngee njàngum boppam ak déggu boppam.
Macha Allah.
Kem li daaj yi bari bari nag, da ngay dem sax ba fàtte daaj bi fan laa ko jàngee woon, fu ma ko njëkk a jàngee, ndax bari gum gum bari, waaw.
Ndax bari guy Macha Allah.
Waaw, lu xaw a kéemaane la daal. Xam naa ni daal ak jagle ak ndimbalu sëñ bi am na ci.
Macha Allah.
Waaw, ndax moom Xasida yi, waxtu ne damay wax ni kenn ci ñun defalul sëñ bi lu toll ni mu toog di ko jàng, ñetti nit rek di la déglu. Ku koy jàng ba am ñenn ci murid yi ñu lay déglu, di ko bànneexoo rek, sëñ bi la dimbalil boppam.
Wallaahi.
Waaw, ndax xasida yi moom liggéeyam la boo xam ni deful rek ku jóg rek mu yaatal la ci. Waaw, képp ku koy def ba ràññee ko ci, ndimbalam la, waaye du sax njàmbaar. Waaye sëñ Abdou Xaadir waxoon na ni jàmbaar amul, kuñ dimbale rek am.
Dimbale am.
Waaw, loolu nag mat nay bàyyi xel bu baax ci liggéey bi ngir neex baat taxut a jàng xasida yi. Naqari baat it teewu ko jàng. Waaw, ndax ñi koy jàng du seenu njàmbaar, waaye ñi koy déglu it du seenu yaafus. Waaw, moo tax rek mënuñu ko jàng di ko déglu.
Sëñ bi lay neex daal mu boole la ci
Waaw, sëñ bi daal la moom ndimbalam lay doon.
Ndimbalam lay doon.
Waaw, mu dimbalil la boppam rek ngay yëkkati xasida yi ñuy di ko léegi. Sëñ Mbàkke soxna lu mu baax mii ñu doon waxtaani, mas naa wax ne Xaadim, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma xasida yi junjungi buur la, ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baadoo la.
Wallaahi.
Waaw, ni ma ku ko xamut jëru ko jàngal ak ku mën a doon ak ku ko mën a jur, dee leen ko jàngee fuñ ko soxlaa.
Est-ce que
Waaw, wax na ma ko ba tey. Mooy li ma la doon wax léegi rek, nit ki moom teg ko ci yoon wi mu war a jaar dafa gën ci moom rek nga bàyyi ko noonu. Suñ daf maa tegoon ci yoon woo xam ne soo ko wàccul rek, fa nga bëgg a yegg, boo ànd ak ndimbalul Yàlla di nga fa yegg.
Wallaahi.
Waaye xaside yi moom lam doon wax it agsi nañ ci, ndax agsi nañ ci jamono joo xam ne li ëpp ci ñuy jàng xaside yi ay ndaw lañ. Daanaka gisatoo mag ñu bari di ko jàng, ndaw ñi rek ñoo koy jàng. Moo xam ci jàngkati rajo si la, moo xam sunu classe gi di jàng ñu di leen aw la, moo xam ci kuréelkat yi la, waaye ñum ci mën a doon rek, ay ndaw rek ngay gis ñoo koy def léegi. Noonu kuréel yeeg njàngin yi wuutee, ni la lépp wuutee, lu bari yombal nañ ko léegi ci xaside yi. Fu bari ñu ngi ko fay jàng te du barabam, ñu ngi koy yóbbu fu dul palaasam, ñu ngi koy jàngee fuñ ko warut a jànge, ñu ngi koy jàngee jàngeen woo xam ni la ca jag baaxul, la ca jag bariwut. Te yooyu yëpp liñ dooni ndaw te tama jàpp ni ñàkk nañoo xam dëgg-dëgg xaside yi rek moo waral nu neex nit rek mu jàngee ko ni fu ko fu neex nit it mu jàngee ko fa rek ba ñu baree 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 bare rek am nañ ci lu leen metti ak lu leen naqari te mënuñu koo jàmbat fu nekk.
mu jàngee Bari na itam ñoo xam dañuy neex baat rek jàpp ne war nañu mën a jàng xasaayit.
An kay.
Donte ne sax feruñ sax.
Ku natt baatam rek xam ne baatam neex na rek, waaw, da koy jàngee nu mu ko neexee, du ca seet sax njànginu wu jub ak wu jubut ak yàq naag yàqut ak. Man gis naa ci ñu neex baat ñoo xam ne tey buñ toppatoo woon xasida yi def ci yitte, duñ jàngandoo kenn.
Waaw, wallaahi.
Waaye defuñu ci yitte, maanaam njàngum gumba la ñuy jàng, na ma gumba yi jéggal, waaye njàngum gumba la ñuy jàng ci rek. Mën nañoo déglu nga jàng ab sindi di kem nañ ko dégloo, maanaam mokkalee ko noonu, waaye duñ ko jàngee nañ ko bindee, maanaam dañ koy jàngee rek nañ ko mënee.
Macha Allah.
Mas damaa am ku ma dégg muy wax ni mel ni nga ne alhamdulillahi, alhamdu.
Alhamdu.
Waaw, ñu bari nañuy jàngee noonu, alhamdulillahi wasalla abada. Waaw, yooyu yëpp ñàkk a xam la.
Ñàkk a xam la.
Wala laa ilaha illallah. Waaw, nga xam ni daal seen baat day neex rek.
Xaadim, du jar formation nag tax yenn saa yi bala nga jàng sax nga tëral donte ne sax lenn ci téere sëriñ
Xaw ma ku leen di former, waaye ñu jafee former la ñuy doon, ndax ki nga xam ne moom bu ci dugg du la tàggu te du la laaj ndigal te du dajeeg yow it laaj la yoon woo may teg, ndax kala koy laaj foog naa ni dana am pas-pas bu toll ni yoon wa nga koy teg mu mën caa tegu. Waaye gis ku la laaj sax wan yoon nga may teg sax du yomb.
Wallaahi.
Waaw, ndax ki ci tàbbi daal te tàgguwu la, day jàpp ni kenn du ci kilifaam. Te boo soobu woon say tey jii ci turu Yàlla sax yor werd, war ngaa am ku la teg ci aw yoon di la saytu, di xool foo ci warta jaar, mu ne la jaaral fii. Maanaam kilifteef ci dara mënta ñàkk.
Da ciy am solo.
Balaa nga ko xam rek nga dem ba toll ci am ñoo war a yilif, boo yiliful kenn du la neex.
Wallaahi.
Waaw, ku bañ nag ñu yilif la, na nga sóoraale ni bis dana ñëw doo yilif kenn. Waaw, kilifteef gi itam mettiwul, ndax ki nga xam ni moom man ngeen a toog ay weer du ngeen gisee, kilifteef ga baat rek lay doon.
Wallaahi.
Loolu lu yomb la.
Lu yomb la.
Waaye ñu ci bari dañ ñuy jàpp ni boo nee diwoy sama kilifa sax, am na lu manqué ci yow, wala loolu weesu nga doon. Déedéet, ku amul kilifa amut. Ku amul kilifa rek Baaxul.
amut.
Waaw, nit koo gis muy dem rek, Dafa war a am kilifa.
faaw mu am kilifa.
Waaw, ci la muy def, rawatina ci la muy def. Waaw, bëgg a def dara, bàyyi xel sa kilifa ni lii bu ma ko defee bu ko déggee du ko neex. Baax na ci liggéey bu mu mën a doon.
Ci am solo, da ci am solo. Jërëjëf sëñ Xaadim. Xam naa ne sax tontuwaale nga laaj bi nga xam ne moo nekkoon suñu xel ci diggante njàngum démb ak njàngum tey, daanaka dugalaale ko ci biir.
Waa, xam nga njàngum démb moom dafa am kilifteef gu rëy rëy gu ci nekkoon. Baay Maxtaar Mbay rahimahullah mas na maa nettali ni Baay Cheikh Fall Xataab mas na ko yebal ay jàng, mu dem ca ba ñëw. Booba nag ñoom koo ci yebal ay jàng, bu demee ba ñëw lañ ko fa jox lépp, li nit ñi, li ko nit ñi sànneek, bu noppee lañ ko yeeweek lépp lay boole indi ba ci ki ko yebaloon mu jox ko.
Macha Allah.
Nee na mu ñëw ànd ak ñam baaxoo àndal ñëpp, indi àddiyee ji jox ko ba noppi, ñu toog ci taatu garab gi di ko déglu, xëy na ngir mu yeewi leen daal, wala mu mosal leen dara. Nee na mu génn ni ko: "Maxtaar, looy def fii?" Nee na mu daal di kanafal rek, def yëfi dong, ni ko: "Ah, xanaa kay nga kii ñu rek." Nee na mu daggal ko aw saaga, ni ko: "Dërëm duma la ko jox." Nee na mu daal di dékki loxo yi ne ko: "Kon ñaanal ñu ñu dem noppalu ji."
Moo gën de.
Nee na bam ñaanal ko ba muy dem, bay waaj a tollu buntu kër gi, nee na ko, mu ne ko: "Maxtaar." Mu gestu ko, mu ne ko nii, ni ko: "Sàcc nga ma."
Sàcc nga ma.
Waaw, loolu mooy jële nga ci man loo xam ne mënatuma ko nangu. Te loolu ak nangu rek moo ko yóbbee. Loolu mi ngi ma ko nettali woon fii ngan gu ma ko doon ganale. Sëñ Mbàkke Soxna loo waxoon ma ni naa dem ca moom def ko muy sama baay, yónnee ca moom it wax ko ni def na def Xaadim muy doomam. Léegi nag ngir ma dundal loolu nag, ma ñaan ko ak ngan, mu gane si ma moom mboole magi jàngkat yi ñëw yendu fii, ma def ay teraanga, yendu fii ba timis. Teraanga yu imaam yëpp ma teralee ko ko. Keroog dafa wax ni ñi ngi may doog a woo bis boo xam ni jàng taxumaa jóg, dañ maa woore ngir teral sama jëmm. Waaw, daal di may wax ni nag la ma sa baay Cheikh Fall Xattaaba waxoon dinaa la ko wax, mooy sàcc nga ma yow it. Waaw, daal di nettali bii nag, daa ni loola te ci teraanga rek li mën a juddoo. Kon su fekkee ni mag ñi bu njëkk, képp koo gisoon mu daan dem rek, mën naa laa détaillé ni ku mel ni Baye Saliou Thiam moo yilifoon Baye Sëñ Jëmmooy, Baye Modou Gueye mi ñu daan wax Modou Gueye Indo, Baye Abdou Khadir Sey, Baye Sëñ Dem, ñoo ñëpp ci Baye Saliou Thiam lañ nekkoon. Baye Cheikh Fall Xataab moo yilifoon Baye Cheikh Lo Ballago, Baye Makhtar Mbay, Baye Masta Fam, kañ daan wax Coon Gumba. Ñooñu ñëpp Baye Cheikh Fall Xataab moo leen yilifoon, ak ñu baree bari ci jànk Daaru Xuddoos yi, Baye Sëñ Wàdd, ñoo ñëpp ci Baye Cheikh Fall Xataab lañ nekkoon.
Macha Allah.
Tey jii sëñ Mot Samb moo yilifoon sëñ Fallou Ndiaye mii, yilif sëñ Ousseynou Thiam, ku ñuy wax Aboubacrin Thiam. Ñooñu ñëpp ba ci sëñ Fallou Gambu Kawlax, ñoom ñëpp sëñ Mot Samb lañ daan roy. Sëñ Fallou Ndiaye bi mu ñëwee moo yilif mboolem ñiy toppoon ci ginnaaw ñëpp, sëñ Baara Mbaye ak sëñ Abdou Ndiaye Madi Yanna ak sëñ Buubu Ngom ak jànkat yi ko daan roy yëpp ci moom lañ féete woon. Sëñ Ablaye Seck mi bi mu ñëwee, man mii ak samay moroom ak ñu baree bari ci ginnaawam lañ toppoon. Maanaam yëf yi noonu lay doxee. Ñii fi nekk ci Touba itam, ñii ma la tudd ak ñeneen ñoo xam ne xajul ci waxtaan wi, ñoom ñëpp tey dañoo takkoo ni ak kurus, maanaam def ma may seen kilifa. Donte matewu ma ko sax, waaye ñu def ma may seen kilifa ci lépp luñ nekk, ba ci kuréel bii nga xam ne moo tënk jànkat yi, muy kuréelu Mawaahibu Naafi bi nekk fii Touba, man mii may jëwriñ ji. Loolu yëpp dafay tegtale ni rek lii ñuy def wala yoon wi ñuy dox am na aw yoon, te lépp ci ak rafetal rek la. Mooy ku nekk xool Ka la féete mag wala ka doon sa kilifa ca loolu, nga def ko muy sa kilifa.
nga nangul ko, Macha Allah, loolu da cee am solo. Day am solo. Mënuñoo jeexal waxtaan wi nag te waxuñu sëñ Xaadim diggam ak Poroxaan, diggam ak Soxna Jaara. Dafa mel tam foofu am na fi relation boo xam ne bu am solo la.
Waaw, Poroxaan it, xam nga boo fàttalikoo 1997 laa fi génne woon Asiru bii ngay wax ak Maam Jaaratullaahi bi. Kaset yi am réussite lool ci siiw. Maanaam ci siiw lool, fu nekk mu dem fa. Taxoon na rawatina Maam Jaaratullaahi bi. Taxoon na sëñ Moustapha Bassirou radiyallahu anhu woowoon ma ngir ni daf ma bëgg a gis. Yoon woon ko ñuy wax Sawru Fay. Moom man ñooy ànd. Ma dem fekk ko fii Daarul Minan. Bi ma agsee sax, li mu gën a yéemu mooy jàppoon na ni du man. Bi ko Sawru ne sëñ Xaadim mi ngi doon wool moo nekk nii, mu ne ah mooma, ñu ne ko waaw, mu ne ah kii de as ñëmb la rek. Mu ne yaakaar naa ne toll nga ni nit ñi, waaye yow de as ñëmb nga rek. Yow fi sa kàddu àgg, sa jëmm àggu fa.
Wallaahi.
Waaw, daal di kii noonu. Daal di may laaj Maam Jaaratullaahi bi kan moo ko taalif.
Taalif.
Ma ne ko soxna Ami Cheikh mu sëñ Touba moo ko taalif. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma kon de xasida gi xasida ak barkeelu la.
Wallaahi.
Waaw, jàppoon naa ni sax Moussa Ka moo ko bind. Ma ne ko soxna Ami Cheikh moo ko bind. Moo daal di ne ma mas ngaa dem Amérique? Ma ne ko déedéet. Mu daal di may boole benn taalibeem, wax ko ni nañ toppatoo samay kayit ngir bisu Maam Jaara ba ñu war a def ji Amérique. Ma dem jàng ji ko.
Macha Allah.
Am nga kër Poroxaana? Ma ne ko déedéet. Mu daal di may boole ku ñuy wax sëñ Bàcci Sekk, moo nekkoon Chef de village bi.
chef de village bi.
Ko na ma jox ñaari kër.
Macha Allah.
Waaw, daal ni ma nag na nga fonk Poroxaan te fonk soxna si.
Macha Allah.
Walla ma waxoon.
Ndigal la moom.
Waaw, ndigal la.
Est-ce que
At mi ma defee samay dajalaatu ba dem Poroxaan, dem ba ca moom ni ko ñëw naa, maag waa kër gaag dongo yeeg ñëpp ñëw nañ. Keroog dafa fekk mi ngi soonu nii ci piliyaan bi, waaye dana ma nii ba ma jege ko, mu jàpp sama mbagg, daan ne ma boo xamee li la soxna Jaara defal, di nga fonk soxna si, di nga fonk barab bi.
Ci
Waaw, loolu 98 la woon. Ba tey jii at mu ne Poroxaan dañ koy waajal ñun 3 weer. Buñ déggee ni sëñ bi jàpp na ko rek, moom la ñuy daal di départ ñun, tàmbali nag di waajal màggal gi ba bañ cay yegg. Tax na at mu nekk bi ginnaaw si Moustapha Bassirou, ci Cheikh Mahamadul Muntaqa nag laa amee ndigal ci di jàppale daara ji ci Poroxaan, muy daara joo xam ni 600 Maam Jaara yu manqué tuuti ñoo fay jànge. Ñu at mu njëkk ma ñu wax ne dañoo soxla ay omo ak ay madaar ak yi setal daal. Yàlla dimbali ñu yóbbu fa lu bëree bëri loo xam ne lañ fa yóbbu ba déwén jeexul, ci ay omo ak ay saabook ay madaar ak ay eau de Javel ak yooyu. Ci déwén si ñu wax ne ay pâte dentifrice lañ bëgg, ak carax yi ñuy sangook ay paan ak ay siwo. Ci déwén si ñu wax ni ñebbe lañ bëgg, ñebbe nañ leen ko defal ci ay bidon 20 litres yi. Ñu wut ay ñebbe defal leen ko ci bidon 20 litres yi, mooy tax du yàqu. Ñu wut ci lu bëree bëri, boole kook ceeb. Yaakaar naa at mooma 4 tonni ceeb xawma juróom lañ fa yóbbu.
Tabarkàlla.
Noonu daal lañ koy toppee ak booleeg sunu àddiyee li ñuy dajale. Yee saa ñu am 2 millions, yee saa ñu am lu ko ëpp jox sëñ bi.
Tabarkàlla.
Ba bii weesu nag jox nañ sëñ bi 9 tonnes dugub ak yee ca ànd yëpp ci ay matelas, lu mat 100 matelas ak 50, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni ndax ni ñuy def mooy buñ jubee màggal gi wala buñ ko jàppee rek, dañuy woo daara ji, laaj leen lu gën a jàmp, luñ gën a soxla. Bu fekkee ni ay matelas moo manqué, ñu ni matelas lañ soxla. Bu dee ceeb lañ manqué, ñu ni ceeb lañ soxla. Bu dee dugub lañ manqué, ñu ni dugub la. Nga xam ne suñu yitte moom ci loolu lañ koy jëmale.
Macha Allah.
Waaw, ba bii weesu, Yàlla xam na ni daa ji ñuy bindee sax boole nañ ci 40 litres daa. Daa ji ñuy dongo yi bindee ak ay xalima.
Macha Allah.
Sax boole nañ ko ci.
Tabarkalla.
Waaw, ba ma ko jëbalee sëñ bi, ne ko Liggéey bi de indaale naa ci sax daa 40 litres ak ay xalima. Mu ne ma ah, loolu nag leneen la, loolu moom ca démb la.
Loolu kay.
Ca maam ya la daal.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, kon nag loolu yëpp moom dañ koy sante nag Cheikh Mahamadul Muntaqa mii nga xam ni moo nu yaatal ci liggéey bi ba ñu mën a liggéeyal Maam Jaara, ndax Sëñ Moustapha moom ab junj rek la defoon. Dane moo woon na nga fonk soxna si te fonk barab bi. Waaye nag ñu dem nag bañ lay liggéeyloo Poroxaan nag moom, loolu moom beneen mbir la. Waaw, ndax loolu mooy li ma la waxoon léegi rek, kuñ na ta dimbali duñ la liggéeyloo. Waaw, loolu nag ma ciy sant bu baax a baax, di ci gërëm bu baax Cheikh Mahamadul Muntaqa.
Yàlla fi yàgg te
Taxoon na itam rek yëngu yi nga xam ne yëpp moom la ñuy amal, suñ ko jàppee ci Sénégal ak fi li ko wër yëpp ba Gàmbi, dañ fay amal ay ngonti Soxna Jaara. Ngont yi dama koy def ngir lépp lu ca bàyyi ko ci wërsëg dugg ci liggéey boobu. Nga xam damay daanaka damay sacrifier lu mat 2 weer yoo xam ni du ma ci jël sax programme mu jàng, ay ngont rek laa koy def ngir lépp lu ci génnee mën a dooleel liggéey boobu.
Tubaarkàlla.
Tax nañu yokk ko ren ji ba ma jël benn salle ci CICES, war ko faa def le 3 novembre bii di ñëw, ngir gën a yaatal liggéey bi ak bëgg ko itam gën a yëkkati ba lépp loo xam ne rek bàyyikoo na ci liggéey boobu mën a tàbbi ci liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Mahamadul Muntaqa.
Muy Tàkkusaanu Soxna Jaara.
Muy tàkkusaanu Soxna Jaara.
ca Ndakaaru.
Waaw, ca Ndakaaru ci CICES, waaw. Ñu ngi ci waajtaay yi, ñu ngi ci yëgle yi, ñu ngi ci woote bi ak yëpp ngir waajale ko màggalu Poroxaan.
Macha Allah, baax na. Kon xam naa ne day mel ne ñu ngi ñuy signalé sax ne waxtu wi li ci des xëy na bëreetul. Xam naa dañ lay daal di jox kaddu nga tàggoo, waaye balaa ngay tàggoo itam, mbokk yi ñu ngi sax demandé ne nañ di sàkku ne donte ne xasaayit la ñu barkeeloo ko itam, ndax ku mel ne sëñ Xaadim itam dee su ko dalal ci waxtaanu rek te yëkkatiwul leen nat ci ay abyaat xasaayit, ñu barkeeloo ko ci jotaay bi incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على من أحييت لوجهك الكريم يوم مولده هذا يحبد كل إله رب العالمين إنساءه بخدمة الهادي الأمين. يحبد كل إله رب العالمين إنساءه بخدمة الهادي الأمين. وجود ذي الخدم والبقاء قدمت المختار سارتقاء. مخالف الخلق أكان أحمدا فوق جميع وأسال الكمدا. ملك الذي له الخيام سرمدا بنفسه انخاد به لأحمدا. وحدة ذي القدرة والإرادة خادت لأحمد الذي أراد. لأحمد المختار من ذي العلم وذي الآيات سبق دون الظلم. دعا النبي للعلي سمي بإذنه فخاد خير الجمع. أحد الذي البشر والكلام لو هدى المختار لا يلام. هدي الذي البشر والكلام لو هدى المختار لا يلام. هذه عبادة لمن يحبو بسول في مولد المختار عبده الرسول. أسعدنا دنيا وأخرى الله به ولا إله إلا الله. ذلك فضل الله ذي الفضل العظيم. نسأله قبول هذا النظيم. أعبده والله رب العالمين.
إنشاؤه بخدمة الهادي الأمين. أعبده والله رب العالمين. إنشاؤه بخدمة الهادي الأمين. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Macha Allah, fa tabarakallah, jërëjëf sëñ Xaadim, sant nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay gërëm itam bu baax, di la ñaanal Yàlla suñu borom yàggal la fi te wéral la.
Amiin.
Bàyyi la ak sa baat ba fi nga bëgg yegg ci xasaayid yi nga yegg fa ci ànd ko te yegg ci ak sago nag.
Amiin, amiin.
Te ànd ko sa naataangoy jàngkat yëpp rek.
Amiin, amiin.
Li nga bëgg ci ñoom itam suñu borom yombalal la ko.
Amiin, amiin.
Xam naa ñu bàyyi la rek nga daal di tàggoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp à travers Rafah TV.
Waaw, di leen sant bu baax, jaar ci yow, di sant waa personnelu Rafah TV yëpp, di am mbégte ci bu baax a baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw, di ci bég lool nag. Di sant itam mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñoo doon teewlu jataay bi ak ñi amoon yéene teewlu ko. Di mujje rek sant Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke moom sëñ Mbacke Soxna Lo, muy sama bunt ci sëñ Touba, ndax gannaaw bi ma gisatul Sëriñ Mohamed Mbacke, ci moom laa féete. Ma di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, Yàlla sàmm ko te aar ko ba yéene yim am ci sëñ Touba lépp mu yeggale ko. Nit ku baax la, nit ku yiw la, ku bëgg lu baax la te nangu cee sonn, di ab murid saadix itam, di jëmm joo xam ni bañ noppee gis sëñ bi ba léegi tànkam ci siraat mustaqim rek la ko teg. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal bu baax te di ko bànneexoo, di weetali ko jëmmam itam bu baax a baax ak mboolem njabooti sëñ bi yëpp. Di sant itam sama kilifa yi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk ci kër gi, ndax kër gi man duma kilifa gi. Ki ñuy wax sëñ Abdoulaye Guèye mooy kilifa gi, nekk fi nag, dafa féete Thiès, waaye moom mooy sunu waajur tey, mooy sunu lépp. Sama am na yeneen sama yeneen i mag yu fi ne. Sant njaboot gi nga xam ne yëpp ñoom laa jaboote ci kër gi te ñu féetee ak man, nga xam ne ñii soxna yi ak doom yi ak samay rakk, di leen ñaanal Yàlla bu baax ñoom ñëpp. Sant it soppe yi, wëlëre yi ak soppe yi, rawatina soppe yi nga xam ni ñoom ñëpp organisé wu nañ ba def ay kuréel yoo xam ni ay kuréel yi daayira soppe yu bari ci Sénégal. Sëñ Abdou Lahad Ndiaye moo ko jiite.
Sama turandoo.
Ah.
Man sëñ Abdou Lahad Ndiaye sama
Sa turandoo, waaw, mu ngoog, moo ko jiite, moo nekk ci bopp bi. Taalib sëñ Abdou Lahad Souhaïbou la.
Macha Allah.
Waaw, sëñ Abdou Samad Diop it moom itam, ñoom it ñu organisé wu jiite daayira bu mag boo xam ni ñoom it dañ ko def ay pàcc, ay WhatsApp. Ci la ñuy dox, di ay jàmbaar lool ñoom itam. Ñoom ñëpp daal di ay organisation yoo xam ni biñ demee ba takkoo doon mbooloo laa ko jébbal sëñ Cheikh Mahamadul Muntaxa, mu tuddee ñu Mafatihul Bichri la tuddee kuréel bi. Kon nag kuréelu Mafatihul Bichri bi yëpp fii ba Gambie ba Amérique, bu yàggul rek waa Amérique sos nañ kuréel bu toll nii, boo xam ne ña nekk Amérique ñëpp dañ faa taxawal kuréelu soppe yi, ku ñuy wax sëñ Baara Samb moo ko jiite, ak ku ñuy wax sëriñ Kàbb Mbaay, ñoo nekk ca bopp ba. Ñoom it ñu taxawal fa kuréel boo xam ne kuréelu soppe yi la. Ñoom ñëpp daal maa ngi leen di sant, ndax boo gisee may tudd seen tur, wane li jataay buñ toog rek duñ leen fàtte. Waaw, ngir ñu xam ne rek ñu ngi leen di bàyyi xel, ñoo ànd liggéey bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di la sant sëñ Abdou Lahad. Bég naa lool bi ma la gisee. Waaw, am mbégte bu baax ak sa bokki taalibe yu baax yi nga àndal. Ñaanal Yàlla bu baax, ko sàkku ci yéen itam. Waaw, di soññee rek nañu gën a fonk xaside yi, nañ ko gën a jàpp, nañ gën a wormaal xaside yi, ndax la Cheikh Mahamadul Murtada waxoon rek, wax joo xam ne nettali rek nga ci am. Jërta doolee daraja, jërta doolee leen daal lu dul nettalil ko borom rek nam ko bindee. Kon nag ñu ngi soññee ci xaside yi, ñu gën ko fonk rek.
Incha Allah.
Waaw, gën koo jàpp, gën a xam ne xaside yi jaamu Yàlla la, buntu la it ci liggéeyal sëñ Touba, ndax yëkkati gi mënta ñàkk. Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon na ni xaside yi luñ ko gën a yëkkati mu gën a jëm kaw, malaikatu rahmaan yi gën a taaw balaa ba du wàcc ci suuf si. Waaw, loolu nag man ba ma déggee wax jooju yàgg na lool, ku ñuy wax Baye Moustapha Fall moo ma ko nettali woon. Waaye bii mbas mi amee te sëñ bi woote yëkkatee ndoo xasida yi, man ci la wax ji firee ko ci man.
Waaw, waxoon na ni xaside yi luñ ko gën a yëkkati, mu gën a jëm kaw, malaykatu rahmaan yi di taawu balaa bi ba du wàcc. Waaw, kon nag yëkkati gi cëru boppam lu mooy li ma la doon wax léegi rek. Ndimbalul sëñ bi la, mu dimbali la nga di ko yëkkati, waaye kenn deful njàmbaar gu toll ni sëñ bi dimbali la boppam nga di ko yëkkati, kenn di la déglu. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nu jëm.
Incha Allah, jërëjëf.
Muy mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni sëñ Tuubaa lim am lépp ci tagg yonente bi ak yëkkati sun borom ci la ko am. Waaw, mbindam mii nga xam ni moo wax ni karaamati xattu yaddi, mbindam mooy karaamaam. Barki démb rek am na ñu may waxtaanal, may leen sëñ ba mu tàmbalee liggéeyam bi ba nim ñibbisee Tuubaa, ñi ko Yàlla booleeloon, saa bu ñu xëyee ci lu ko fi jëlee rek ci la ñuy xëy. Waaye mosuñoo xëy tere ko mbindam mi, mosuñoo xëy tere ko ko, mosuñoo koo xëy mukk ni ko doo bind. Yàlla leen nëbbu secret boobu, moo lëm seeni xel ba mosuñoo jëm ci mbindam mi. Bari waa na sax ñu ko daan bëgg a jaxasoog moom wala ñu bëgg koo neexal, dañ koy indil daa wala ñu indil ko ay pilim wala ñu indil ko kayit gu muy binde wala dara, ngir xam nañ ni ak bëggam ci lii la nekk. Waaw, kon nag mooy liggéey bi, xaside yi mooy liggéey bi. Te Cheikh Mouhamadul Mountakha nee na sëñ Tuubaa xaside yi, xaside yi sëñ Tuubaa. Kon képp ku ci ne na nga seere ni yaa ngi ci sëñ bi. Loola nag lu mat a fonk la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a wormaal la, lu mat a waggar la bu baax a baax. Loolu maa ngi koy dénk ñi ma ko sañ a dénk te nga xam ne ñoo féete ci ndaw ñi, nañ gën a fonk xaside yi te wàññi lépp lu ci bokkul. Ku ko mën a bàyyi sax moo gën.
Waaw.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Xaadim Gueye, wax dëgg Yàlla am nañu mbégte mu rëy rëy ci seq ak yow jotaay bu am solo bi. Di wax rek ne ñu bëri ñuy jàpp ne xëy na sëñ Xaadim dafa xaw a jafe jot, dafa nekk ci li ko war rek. Ñun xam nañ ne wax dëgg Yàlla, ndax émission bi ñu koy amal baat ak tontu, daanaka ci lu jege lu matul 2 minute daanaka ci lañ ko amal. Mu nangul ñu ko nag nangu gu rafet, wax dëgg Yàlla, dalal ñu itam dalal gu am solo. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal li muy wut ci ngërëm ci xasaayid yi, Yàlla na ko yomb, Yàlla na ko yomb, te Yàlla suñu borom barkeel lépp. Soxna Faati Seck ca États-Unis, moom itam mi ngi topp émission bi bu baax, ak suñu xarit, suñu wëlëre sëriñ Ahmadou Xumma itam foofee ca États-Unis, ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax jotaay bi. Sëriñ Fall nag, sa Sëriñ Fall men la, maa ngi koy jagleel ab ziyaara bu baax a baax, ndax jotaay bi moom bu amee moom, ndax daa bokkoon ci sama donga yi ma doon jàngal. Dëgg Yàlla mu fonk ma lool, te itam dëgg Yàlla. Waaw, jàngal naa ko.
Daa nga ko dóor bu baax rek.
Moom nag da daan mokkal moom, loola ci jaaxal.
Daa ragal ab yar rek, waroon nga ko dóor bu baax a baax a baax.
Day jàmbaar lool lool sax, wax dëgg Yàlla.
Mooy ndogalug Yàlla.
Waaw.
Kuréel bi de mooy seen ndogalug Yàlla, waroon nga ko dóor bu baax a baax.
Jàmbaar la, jàmbaar la.
Daa mel ni sab yar daa am lu ca manqué daal.
Jàmbaar la de.
Sonn na ci lool nag ndeysaan. Fa saa si rek nag la ma ko daal di wax yitte ju rëy rëy rëy.
Wallaahi, wallaahi, ndeysaan.
Waaw, sama xel ko fatt woon sax, waaye sonn na ci lool.
Wallaahi, ndeysaan, wallaahi.
Waaw, bu kii fi saa si rek la ma daal di jox sa numéro ni ma ngir nga enregistré ko, ngir bu la wooyee nga xam ne moom
Amoon na yéene sax teewee ko, waaye xam naa ne ak gàmmu gi.
Waaw, gàmmu
fekk mu génn, xam ne xëy na tax mënut a fekkee jotaay bi.
Wallaahi, ndeysaan.
Ñu ngi koy sant mbokk itam, ñoo ngi leen di sant yéen itam, di leen gërëm, di sant suñu directeur Mourtada Fall, Sëriñ Fallou Awa Bousso, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, Sëriñ Saliou kazalika, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci régie bi bañ man di ngeen mën ñu suivre à travers Rafah TV, waaye en direct la doon fii ci Rafah TV. Ñun ak yéen ak bisu gàmmu gi incha Allahu ci direct yi ak émission yi am solo yi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a doon safoo ak a topp programme Rafah TV ci wàccaayu gàmmu gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.